Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
الحمد لله الذي سهر فيما بطن وبطن فيما سهر، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أنت الرحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكف البلاء وجملة الوباء وسؤل الأعداء كل داء. الإخوة والأخوات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokki Ndaayaan Jàmmagën, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd boo xam ne dañ koo jël teg ko ci loxob saahibul fadila, muy Cheikh Souleymane Niang, mu teg ko ci loxob ki nga xam ne moo woote bés bii di tey, di Seydina Ousmane Diagne, mu jottali ko waa koñ bi yëpp ak waa gox bi yëpp. Te loolu képp ku ci jot xam li mu doon rek, nga jëriñu ci àdduna, jëriñ ci àllaaxira. Ndax asalaamu aleykum mooy yal na jàmm nekk ci yéen. Mu mel ni ku xëy ku ne jàmm ngay wuti, te jàmm jooju bi nga koy wuti sa kër nga ko bàyyi, te moom nga àndal, te moom ngay fekk. Foo ko xamewut nag mu lore la foofa. Jàmm mooy Yàlla, ndax bi ngay def ci asmaa yi nga xam ne ñooy sifaat yi, almalikul qudus assalaam, salaam boobu siixatul mubaalaxa la. Da nga ne almaliku alqudusu, waaye doo wax alsalaamu, jubut, assalaamu ngay wax. Kon siixatul mubaalaxa la. Kon loolu moom mooy Yàlla. Yàlla jooju nag moo tax ñu tant tant bi, teg ci ay sees, woo ay jaam ngir mu leer ci ñoom, te bu leeree ci ñoom àdduna yépp mucc. Moo tax borom daaru daana wax ne bu ma ñépp nangu lool, ma soppi àdduna bi ci muy mu def lem. Borom daaru moomu nag moo toog nii ci suñu gannaaw. Borom daaru mooy kat? Mooy Yàlla. Abdou Xaadir Jeylaani dafa Yàlla def ko wax ne ci deyaale gi mu doon deyaale ak moom, ne ni ma feeñee ci nit feeñewuma ko ci lenn. Maa sahartu fi shay'in ka suhuri fil insaan. Te Yàlla nee nañu wa fi anfusikum afala tubsiruuna. Yéen ñi koy wër di xalaat ne mu ngi ci asamaan si, bàyyi suuf si, moom ci boppam moo leen wa fi anfusikum afala tubsiruun. Xanaa xoolu leen seen bopp, ku ne mu ngi ànd ak yow. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Xanaa lii nit du ko wedd. Nit nag lépp lu ànd ak moom te yëgu ko, xamu ko, bi mu ànd ak moom du ko yëg, te loo yëgut doo ko jëriñoo. Yàlla moomu nag moo wax ne huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ki jëkk wax ko kenn weddiwul, mujj wax ko kenn weddiwul, nëbbu wax ko kenn weddiwul, mu ne maa feeñ, gaa yi ne déedéet, kenn du gis Yàlla.
Moo tax coow li bari. Ñi ñuy wooyee ahlu sunna wal jamaa ñu ngi dal ci kaw sufiyanke yi. Te Sénégal fi mu toll nii, pour ku ko lay jafe tëj ci tarixa yi fi nekk. Parce que Abdou Khadir Jeylaani dafa wax ne al ittihaadu haalun laa yuxbaru bi lisaanil maqaal, fa man amana bihi qabla wujudil haal faqad kafar. Muy ittihaad, ittihaad li mu tekki ci wolof mooy bennal. Léegi nag, laa ilaha illallah lu mu tekki? Dafa dàq lépp, saxal Yàlla. Kon bi nga dàqee lépp ba saxal Yàlla, ci la ittihaad di doog a mën a am. Ndax Sëñ Tuubaa bu ko bindul it, wax na wax joo xam ne wane na ne ittihaad boobu la dëggal. Ndax ki ne huwa lazi lam ara xayruhu wala arahu fi sayin hada wa nawala, mooy ki nga xam ne mosumaa gis ku dut moom. Te duma ko gis ci lenn, te duma ko gis ci lenn, mosumaa gis ci lu dul moom, te duma ko gis ci lenn. Loolu mu tekki mooy la nga naan loola ñu war ko caa gis, loola moom daf koo far dugal ci biir Yàlla, mu sey ci moom, muy gis Yàlla kese. Nee na hadaa moo ma ci gindi, wana walaate moo ma may loolu. Kon loolu ittihaad néew ko. Abdou Khadir Jeylaani la ittihaad maanaam melo la woo xam ne ku ko gëm te xamoo ko, weddi nga Yàlla. Te mbir la moo xam ne mënul leere ci làmmiñ. Li sang bi def ci ñun, puurit mi rek la ñuy wax, mais lim doon dëgg fekk defuñ la ko doo koo xam. Kon Xalaaj bi mu ne anal xaq, anal xaq. Léegi yow nit ki bir na ko ne Yàllaa ngi ànd ak moom, parce que moo ne ko wa huwa ma'akum aynama kuntum. Te moom moo ne nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa la gën a dégg jege sa buumu xol. Kon mu ngi ci sa biir, mu ngi ci sa biti, mu ngi ci sa gannaaw, mu ngi ci sa kanam, mu ngi ci sa suuf, mu ngi ci sa kaw. Parce que huwa al awwal wal aaxir wa zahir wal baatin, bi ko yonent bi fee fii daf ne allahumma anta al awwal fa laysa qablaka shay'un, wa anta al aaxir wa laysa ba'daka shay'un, wa anta al zahir wa laysa tahtaka shay'un, wa anta al baatin wa laysa fawqaka shay'un. Waaw, léegi lii tekki ko. Mu ne yow Yàlla, yow yaa ci jiitu te jiitlante woo fekk kenn, yaa ci mujj te mujjee woo fekk kenn, yow yaa ci nëbbu te nëbbu woo fekk kenn, yaa ci feeñ te feeñoo fekk kenn. Waaw, lii gannaaw feeñu fekk kenn, kon li ngay gis lépp mazahirullah, alxalqu kulluhum hiyaalullah wa ahabbuhum ilallah anfa'uhum li hiyaalihi. Mu ne nit ñi ñëpp njabootu Yàlla lañ. Njabootu nit lu mu doon? Du nit. Kon njabootu Yàlla nag dafa am loo xam ne bu ñëwee ci suuf, bu nee nit, nit njaboot lay am. Bu nee Yàlla nag, leneen amu fa. Moo taxoon Sëñ Fallou jaay jureelam am de. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy taxaw di wax ne kenn du gën ci yéen lu dul man maa ko gënal ndeyam ak baayam ak boppam sax, ndax kon ci jëmmi zahir ja la doon wax. Te Yàlla ne ko wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Lii wax bi boo ko seetee waxu yonent bi la. Wa in kuntum, dem nekk ngeen, tuhibbuna Allah, di sopp Yàlla, fattabi'uni, na ngeen ma topp. Kon loolu kàddu gi kat alxuraan la de. Léegi kàddu gi fan la jóge? Kon ci làmmiñu yonent bi la. Ndax soo bëggee Yàlla di wuti Yàlla ba waaye Yàlla, kon da ngay réere Yàlla. Lépp lu am nit am ci àddina, dafa gis moroomam, sàkk ko ci moom ba am ko. Léegi nag ñu ne xam Yàlla, da ngay daal di jàng xam ko, nit waruñu koo topp. Waaw, ki lay jàngal xanaa lu mu néew néew topp nga ko ay fan. Te Lum la jàngal? Araf yu dee yii. Mbindum Yàlla nag dafay dund. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ne ana kitaabullaahi, dañ koo ak mahjóob yi, ñi ñu gindiwut te am kiiraay, ne ko Bamba, lii niñ koy waxe? Mu ne bu fekkee bi mu bindulu mooy bi ngeen di jàng, bu fekkee bi mu bind ci loxo boppam nag mooy bii. Lii du ay cax, lu leer la. Yàlla moo bind nit, am déet? Te Alxuraan bu fekkente ne am na tur ba yegg si fii, nit a tax. Liñ wàccee ngir yow, ndax mën na laa gën? Liñ wàccee ngir yow laa wax, ndax mën na laa gën? Soo réeree Yàlla nag, xaj sax moo lay gën bu boobaa, am de? In hum illa kal an'am bal hum adallu sabil. Yàlla kay ñi muy xool ba naan leen comme ay mala, mala yeleen tane. Lu ko waral? Réere seen borom. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu waxee ne fa kullu man raa siwa llaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahad. Waaw, docteur yi nga xam ne dañuy jël tasawuf di ko firi, maanaam Masaalikul Jinaanu sëñ bii te dëkk Sénégal gii, dafa am yu ñuy jukki di ko wax gaañ yi, mais am na yoo xam ne duñ ko laal. Wa in takun mubtadi'an, est-ce que moom ñaaw jaar na fa? Wa in takun mubtadi'an fa nahyu aw la maha tahsimi yaa uxay bika bi laa ilaha illallah wal muntahi muxtasirun bi Allah. Est-ce que moom indi woon na bayit boobu? Xam nga nit ñi dañuy jël benn téere sëñ bi, seet li leen ci neex ñu wax ko, li leen arrangé, li leen arrangé wut ñu teg. Ndéem da ngay doog a commencé, deel dàq di saxal. Mais lii waroon na koo leeral. Mais nag ñi nga xam ne ñoom la jaamaar lool, amul kenn ku ci am fasax ak leeral ko. Ndax lan? Mooy dañoo àggut ci Yàlla. Ku topp tasawuf àggoo ci Yàlla, boo yóbbu nga dagg sa kurus sànni te dem toppi salafiste yi. Salafiste mooy ñi wéy, ay salafiste lañ, wéy nañ, dañoo wéy ji fu ñu wéy jëm. Ku ci xamul Yàlla sawara nga jëm. Billahi alladi la ilaha illa huwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jaayanteeg sahaaba yi, lan la woon? Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara fa alima ma fi qulubihim. La Yàlla xamul mu nekk seen xol lan la? Lañ jaayante woon, lañ leen waroon ca suufu garab ga. Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Yadullahi fawqa aydihim. Te loxob yonent bi moo tege woon ci loxob sahaaba yi. Te Yàlla nee na loxob Yàlla moo tegu ci loxoy sahaaba yi. Waaw, lii mooy la benn loxo lañ gis, muy loxob Seydina Mohamed mu jaayanteeg sahaaba yi. Yàlla ni sama loxo, loolu doyut ca xare ba, mu tibbaat suuf sànni, yëg ne moom la. Yàlla ne ko du yow. Wa maa ramayta, sànni woo, is ramayta, jamono ba nga yëgee ne yaay sànni, walakinna Allaaha rama, waaye Yàlla moo doon sànni. Lii Yàlla ko wax ci Alxuraan. Kon nit bu ne ana Allah, ku ko weddi war ngaa weddi garab gi ne innanii ana Allah laa ilaha illa ana. Comme ahlu sunna wal jamaa, ñoom demuñu téere tasawuf, li Alxuraan la. Foo xam ne nag yaa ngi ci koñ bi, ñëwal toog, ñaari micro fi nekk, ñu leeral aaya jooju yi nga xam ne innanii ana Allah laa ilaha illa ana. Moussa ñu ne mu ko doon dégg ci garab. Kon Moussa bu taxawee innanii ana Allah, kon nit waru ko weddi, ndax garab du jëriñoo nit, waaye nit micro fi nekk, ku bëgg ñëwal. Est-ce que ñun wooye nañ ñu nii nii? Bu ñu ko wooyee ñu dem, fu ñu mën a woo ñu dem ñun. Kon foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy àgg ci maanaam reñaan bay àgg ci Yàlla. Xam nga reñaan googu dafa yéeme. Yow bu fekkee subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, gis nga tafsirkat yi dañuy wax a wax a wax ba sonn. Mais jërëjëf Cheikh Moussa Cissé, jërëjëf Cheikh Souleymane Niane, jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbodj. Xam nga li tax ma wax loolu? Damaa xam ne lii niñ ci sonne woon nu ne tafsir bu ne xool nañ ko, tudd nañ sellu buur bi nga xam ne moo reñaane jaamam bi, jële ko ci masjidul haram, ci jàkka ji ñu wormaal, jëme ko ci masjidul aqsa, jëme ko ci jàkka ji su sori.
Ñu di ko tuddee xuds. Xuds mooy lan? Sell. Léegi nag aaya jooju amoon na avant ñuy bind suuf, parce que ñépp nangu nañ ne Alquran amoon nañ ca bu njëkk ca umul kitaab, ñépp a ko nangu. Léegi kon subhaana la si asra bi abdihi laylan min al masjidil haram, kon la ban rañaan la doon wax? Kon da doon nekk lu ñëwagul. Rañaane na jaamam bi la wax, waxut yónenteem bi, jaamam bi. Est-ce que ku nekkul jaam, ku bëggut a nekk jaam, man de jaam laa. Minal masjidil haram, jëkk jëme ko ci jàkka ji ñu wormaal. Kon sariha ngoog dañ ko wormaal, waaye jëme ko ci jàkka ja gën a kawe. Jàkka ja gën a kawe nag, boo fa nekkee booy wax, ñi la jegewut duñ la dégg. Moo tax aarif yi bu ñuy wax, ñii ci suuf duñ ko mën a dégg. Lan moo sabab loolu? Li nuriyahu min ayaati rabbina, min ayaati kubra, ngir won ko kawteefam yu mag yi. Kawteef yooyu moo tax mu rañaane ko. Te Imam Xasaali ci boppam du ab yonent, waaye taxaw na wax ne laa salaata liman lam yaxruj, képp ku mënta rañaan mënoo julli. Te Imam Xasaali, Sëñ Tuubaa nangul na ko, ndax nee na wa haysuma xultu xaala bi damir ci Masaalikul Jinaan, mu ne waxtu wu ma waxee ne xul haysuma xaala, waxtu woo xam ne wax na xaala rek, nee na ci damir xaala, xam nga mooy wax na, nee na Imam Ghazali laa ci jub, waaye nee na ñeneen ñëpp dama indi seeni tur, waaye wa haysuma xultu lafsu xultu, saa yu ma ko waxee baatu xultu, nee na fa min mahaani dim naqal, mu ne ci seen maanaas it laa ko jële. Waaye Imam Ghazali moom nee na waxtu wu waxee damir jarul muy tudd tur wi, ndax daanaka lu ci ëpp ay waxam la indi. Kon kooku nangul na ko, kooku moo tax a wax lii. Nekk li waat na it ca biir téere boobu Ihya Ulumuddin, Noorul Yaqin la ko tudde. Ihya Ulumuddin, Noorul Yaqin la fa def ci suuf, mu ne leer gu wóor gi. Demaat na foofu muy nettali ci Muusa digganteem ak benn taalibeem boo xam ne def daan ànd ak Muusa di waaraate, waaye dara yëkkati ko wu doon lu dul àdduna. Déglu leen de. Léegi taalibe boobu dema dema dem ba mu yàgg Muusa gisatu. Ndeke boobu mu ngi topp àdduna bi rek, di dajale rek, di lekk. Na ci sëriñ si xool seen bopp de. Sëriñ siy lekk xaalisu taalibe yi te xamaluñ leen Yàlla, nañ ci seet seen bopp. Léegi ñu dema dema dem ba mu yàgg Moussa xelam dem ci waay jooju. Nii mu toog di ko xalaat rek, benn waay yor benn mbaam xuux takk ci buum di ko wata. Ihya Ulumuddin mooy nettali de. Mu ne fekk dafa laaj Yàlla ne: Yàlla, sama waa jooja daal bëggoon naa nga indil ma. Léegi nag bi ko waa kii rombee, Yàlla xamal ko ne ko: gis nga sa waa jooja daan ànd ak yow? Mu ne ko mu ne ko mooy waa jële ñu takk buum di ko wata. Mu ne ko: waaw Yàlla, delloo sil ma ko mu nekk nit nii ma xool wax ak moom. Yàlla ne ko: loolu moom boo ma ñaanoon ni ma Aadama ñaane bi nga xamante ne génnee ko naa ko àjjana, nee na ñaan googu ma ñaan ma delloo, boo ma ko ñaanee sax du ma ko kii, waaye dinaa la xamal la tax ma def ko noonu. Mu ne la tax mu nee ko noonu, maanaam ci gàttal dafa jaayoon leeram jëndee ko lëndëm. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuuran bi duja fa sayandam. Waaw, léegi comme mbaam xuux boobu ñu lonk noonu di ko jàpp di ko xëcc, voilà. Sëñ Bay Jaxate nee na ku mbooloo topp di la naw, di boole gont ak a xëy, te loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom, teg leen ci siraatul mustaqim, te fexe bañ jaamu Xadim bu wér a wér te way a way, mbaa lu ko moy yawmal qiyaam dees na la wér ni jéggi mbaam, mbaa ñu naan la ak jaam yi fay yi nga amee woon fay ko tey.
Aw ma ci yow lu dul taxaw te jéem a dékku gàcce gu rëy. Xam nga àq jooju yëpp dañ koy jël. Masalan rek ma woon la benn affaire tuuti. Waa sànqale lu mu jotee sax, ku ci nekk nosub bindam la yor. Doo gis benn sax bu dee ñaata sànqale ñoo koy dal? Ah, bari na. Ban àq la leen amee? Te summa radadnaahu asfala saafiliina. Dégg ngeen ko. Moo tax kon nañ jéem a wàccee kàddu gi. Ah, di wax ne fiñ koy tënkee mooy fañ ko daan tënkee ci waxu sëñ Mbay Jaxate. Mu ne jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Jàppal sa xol bi defar ba muy leer leeree ka melax, moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj. Lu kër gi jag jag te sab xol tax ripp lu bon, du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngoom kaki xaj. Neen sa kër na doon R+2 wala R+3 wala sato, waaye nee na sa xol bi bu tilimee, nee na mbaam ngonk yenn fee ñoo la gën. Teg ci ne ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf ji bon ñu nga tey ca sëg ya, ca sëg ya la wax ñuy cawi yar. Xoolal ma lii ni mu leer te yonent bi wax leen ko ci alxuraan. Alxuraan Yàlla leen ko wax. Waaw, ma ne imaam yi ngalawaay nañ buñ nelaw tey, ku ma dégg bul nelaw tey. Afalam yahdi lahum, dem leen ci suuratu Taaha. Afalam yahdi lahum, xanaa gindi woo leen. Kam ahlak naa, kam ahlak naa, bëri nañu ñu alak. Yamsuuna ñuy dox fii masakinihim ci seen kër yi. Ba mu yàgg mu ne inna fi zalika la zikra li ulil nuha. Mu ne kon lu kër gi jag-jag te sa xol taq ripp lu bon, du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngoog ci xaj. Ndax ña jëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf jëfoon ñu nga tey ca sëg ya ñuy caw yar, koo tollu dégg faraj. Aqulu xawli haasa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.